Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Waaw, daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi nag mbër mu xees.
Jërëjëf mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare fii ci Jandeer, seet si Jam Téeri. Ah waa fii di Kayar. Kayar, mais Jandeer dëkk la wala lan wala mu ëmb kii yëpp mooy tund bi. Kon tund Jandeer, ñu ngi leen nuyu fii ci tund Jandeer biir Kayar, seet si ki nga xamante ne moom mooy Jam Téeri. Mu bëri dimanche passé digganteem ak Ahmed Dem, am ndam ci kawam. Ñëw seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb jooju, après combat fan la jëm. Jam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yéen, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa tund Jandeer bi yëpp, di nuyu waa Kayar bu baax a baax a baax, ak waa Kër Dundeeg, waa Njoxam ak ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Tund Jandeer bi daal bàyyiwuñ si kenn. Di nuyu sama gars yi may nekkal tout le temps tamit, ku ci mel ni ñoom Daabo, ñoom Abdoulaye, ñoom Ouz, ñoom Moussa Lo, mafia bi, Ulda Mbay, Birahim, ñoom ñëpp maa leen di bëggee bu baax, parce que tout le temps ñu may nekkal, ñoom Mbaye Faye. Sama combat di ci sonn bu baax a baax, di daje coono ñu ko seen alal di def. Moo tax maa ngi bëggee bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu nag képp kuy supporter Jam Teeri rek dëkk Kayar, maa lay bëggee bu baax. Képp kuy supporter Jam Teeri dëkk Tund Jandeer, maa lay bëggee bu baax. Képp kuy supporter Jam Teeri dëkk Mbuur ak fu mën na nekk rek, maa lay bëggee bu baax, waaw.
Ok Jam, loolu am na solo. Dañu ñëw ci combat bi, mais balaa ñu ci ñëw, toog 3 ans bëriwoo, lan moo ko waral, Jam? Ci yow la woon, am nga ci part de responsabilité, mën na doon parfois nag ci adversaire yi. Dama bëgg a xam exact lan moo xew ba nga toog 3 ans bëriwoo depuis sa combat ak Diène.
Xam nga mbër buy entraîné bu sañoon chaque saison bu bëre ñaari combat ba ñett. Waxuma la benn, bëre ñaar ba ñett, parce que entraînement te bëriwoo dafa métti. Dafa métti trop. Mais nag day toll foo xam ne dañ lay wax combat yoo xam ne du la arrangé. Maanaam du la arrangé, nekkul da ngaa ragal adversaire ba, maanaam da dul baax ci yow. Tey mënoo liggéey sa carrière da ci ay coono ba àgg benn niveau bi, fekk koo xam ne ma nga ci suuf, gars yi di la ko jox, mënul nekk. Ndax bu yàggee di nga bëri ay téeméeri combat te fi nga taxaw dafa jóg. Yenn combat yi, adversaire yi lay proposé dañ lay ragale xel, laaj loo xam ne waruñu koo laaj, combat bi du taxaw. Yenn combat yi dañ lay jox koo xamante nii da lay xeeb ci jëmm, wala mu xeeb ci dayoo, wala mu xëcc loo xam ne jotu ko. Moom ñett yooyu mu fi am. Léegi nag loolu man, waaw, loolu nag man bu agsi si man, damay jàpp ne mbir mi daa ragal rek, parce que tey jii imaginer Jam Teeri, képp ku nga ko wax ku nekk nga am lépp lu ci suraale, ragal laay gis man, ragal, waaw, parce que defoo fi lu ma deful, indi woo lu ma indiwul, waaw.
Léegi yow, ñan lañ la proposé nga bañ leen, nga jàpp ne ñii nekkuñu say adversaire?
Bari na, bari na, mënoo lim tax ndax boo xamul mbër yi koo lim mu yàpp ne ngay man te man détaillé nekkuma ci.
Yow proposé woon nañ la Serigne Ndiaye, su ma juumul.
Serigne Ndiaye, Moussa Gueye ko yàq. Loolu yëpp si yéen ñëpp si ngeen ko. Moussa Gueye ko yàq. Moussa Gueye toog télé bi, Serigne Ndiaye Jam Teeri dina romano nangam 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 nangam, wax, waaw, wax ay waxam. Waaw, léegi nag dina romano, xam nga loolu la waxoon. Léegi si laa ko tontoo ni ko man yaakaar naa bi may jox Baara Ndiaye, Fass bokk na ci ñi gën a taxaw, jëloon kalaafam teg ci. Kenn daanu ko. Mu sut si Fass ëpp ci. Maa ko njëkk a freiné. Kon romano amu ci, waaw.
Ak Serigne Ndiaye kon ak réeroo amu ci.
Non, Moussa Gueye moo ko yàq. Sama grand Moussa Gueye laay wax, moo ko yàq combat bi. Waaw, sama père, sama lépp, moo ko yàq. Waaw, maa ngi koy nuyu au passage, moo ko yàq.
Mais combat boobu bëggoon nga ko.
Waaw, li bëggoon nag, Gaston ma ko doon dox. Gaston ma ko doon dox de, sori woon na de. Mais après bu ma saanee loolu laa génn ci combat bi man. Parce que man boo ma bañee benn, dama lay bañ fukk. Nun na lébu laa, dara lébu laa yor, waaw.
Ak yenn combat yoo xamante ne ci adversaire la
Non, bari bari na combat yi may wax, bari na. Man damay wax combat ba ma yaakaar day taxaw, du taxaw. Tëggoon na fi sama kalaaf man ñoom soq ak Franc, yaa ngi koy dégg.
Jamono yii ba ma yaakaar ne affaire taxaw na, mu yàqu. Demoon naa ba wax ma sax kase yi war a fay. Boo xam
Yow Sokh Franc fu ak mbay guy gi su ma jumul.
Mbay guy waxoon na ko ci mu ñu ko génn ak ay Eumeu Sène Junior yëpp waxoon na leen. Ba ma ne Eumeu Sène Junior moom du ma bëre ak moom ndax équipe ma fa nekk tamit fa laa yoro ci bëre xam nga. Léegi nag si laa jég saa dégg mu yàqu, ma toog samay tànk waaw.
Léegi kon après dinañ ñëwaat ci adversaire yi. Yàlla dogal sa combat ak Ahmed Deme taxaw, ku kenn koo xamante ne ci tund bi la dëkk taxawaloon ko muy Ablaye Diakhaté, nga waajal combat bi, mais gisuñu la nga génn lu bari di wax ci combat bi, di communiquer. Lan moo tax combat bi moo diisoon ci yow, wala lan moo tax nga toogoon rek ni pat nekk mus nekk sa?
Non, man moom Lamine, man naturel noonu laay doxee. Yaakaar naa ni sama ko ba jatli moo poñ coow fuuf. Ñëw nga ba kër ba moo def interview pare soxla ma.
Waaw.
Mënoo maa am. Damay la carrément damaa génn. Génn ma, maa ngi sama néeg di nelaw. Ndax booba li ma soxla laaj ay wax ju bari. Ndax jëf bu ci dëlmalee wax ju bari ji amul pour ma du am sens. Comme laa la ma la wax. Combat bi sax li ma si wax mosuma ko ci combat, ndax ki ko tëgg suñu promoteur Diender Production. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak label bi yëpp. Combat bi doon kii bi, drapeau bi doon sama drapeau monsieur le maire. Combat bi doon dayoo ci man. Waaw, mu leer na ma Diender gépp ñooy génn. Kon combat boobu dayoo la ci man. Ma ne nag laajul ay wax ju bari, naa làqatu liggéey li ma war a liggéey, def li ma war a def. Mais nag teewul nag génn naa ci, def naa ci ay vie yu bari. Génn naa ci ay rajo fu ne de dem naa ko ci waaw.
Sa adversaire dañu gis bu ngeen doon def face à face doo ko xool. Nu mu demee noonu, da nga ko rus wala lan?
Du ma ko xool.
Waaw.
Danaa ko xool de.
Parfois mu koj la bu ngeen dem comme bu ngeen def dernier face à face mu koj la, mais doo ko sax xool, da ngay dem di ko teggi.
Non, man xam naa ni xamuma.
Waaw, da ngay sëgg.
Waaw, xam naa ni man xam naa ne xamuma. Ndax la dafa am baat bu ma faral di wax lu bari. Chaque jour damay wax naan damaa man géew. Waxuma damaa miin géew de, damaa man géew. Dama ko faral di ko wax lu bari, yàgg naa la ko wax. Fekk nga ma da ngaa kër def gis, n'est-ce pas? Loolu laa la waxoon. Chaque jour bu ñu jàkkaarloo, bu ñu siyaar, dama naan la damaa mën géew, damaa mën géew. Bu ma la ko dee wax nag, danga koy def ay waxi théâtre, mais lu nekk laa lay wax.
Ci géew nga koy wane.
Ci géew laa koy wanee. Te moom chaque jour bu ñuy jàkkaarloo daf may gëmloo ni mënuma ci moom dara. Kon ma xam ne xamuma. Waaw. Moo tax ay xool sax nii ay ree la ma doon def. Waaw.
Bi mu waatee ni doo ko daan tiitoo?
Billaay wala tiituma. Dama dem ma tëdd ni man kii lan la yeb, wala ci lan la wéeru, wala ci lan la wàkkilu ba wàcc ni dama daan far force.
Kon yaa ngi doon dute.
Waaw, dama ne kii ci lan la ma yeb gu ma yeb ak man lu ñàkk fere gu ma ko wan ba mu d'accord ak lu mel ni jamtee ni far force damay daan fu mu ko teg. Ci laa ne kii jour la lu ma ne xew moom, mais bu ma ñëwoon sërkës damay reyante ak moom, du ma daan. Billaay wallaay tallaay, barke alxuraan. Waaw, parce que ama dem d'accord champion la, def na lu ne ci làmb. Ndaanaan nangul naa ko trop, mais xamuma de. Xamuma, wallaay xamuma. Ndax es bi toll ci làmb, képp kuy signature Jam Teeri teg wakkilu ci ni far fot da nga daan Jam Teeri, xamoo Jam Teeri. Man budul dara ci làmb, dara du dara, man damay décider. Xam nga décider. Ñëw ni man tey lu ma ne xew du ma am defet daa ne ci man.
Lan nga andi woon, lan nga préparé woon keroog? Ndax loolu nga andi? Parce que combat bi par avertissement nga ko gagné ndax.
Non, combat bi war na Serigne Touba, damaa foogoon ni dañuy reyante. Parce que ama dem premier jàkkaarloo dañuy combat gladiateur, n'est-ce pas? Loolu la wax. Képp ku daw ku nekk dañ lay rey. Loolu la wax. Ma ne kon combat bi day neex. Waaw, day neex quoi. Ndax xam naa ne man du ma daw, du ma tegg pas ci ginnaaw. Kon moom te moom nee na moom du daw. Kon combat bi moom day jeex ci changé. Man loolu laa indi. Moo tax boo xoolee ba bi dina pire, dama taxaw li ma une minute ñëwul, ma raxas suuf dox wuti ko, n'est-ce pas? Yaa ngi vidéo yi noonu la demee. Léegi bi ma doxee wuti ko, léegi laaw ma daa profité gladiateur bi ma waxoon. Ñu ne tëf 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 jaxasoo, mu jël coup foofu. Aca nag samp vitesse bi nag nangutu la taxaw. Ba léegi nag ku wate gladiateur pare di daw ni ko daw da laa war a rey. Léegi ku daw nag nu ko war a def? Da kaa war a rey fi mu toll nii. Ama dem da kaa war a rey. Ama dem faa mu ànd ak yow dem caaro ñu rey ko.
Bu naa def maar day taal man kay doo ànd ak.
Barke Serigne Touba Mbacke maa gën a blessé. Barke Seydina Mouhamed maa gën a blessé. Xam nga man maa am victoire. Man maa am victoire. Yaa naa ko nit doom victoire pare di wax ne dama blessé. Man blessé bi ma blessé bu ko amee dem blessé du bëri si combat bi. Barke Seydina Mouhamed. Billaay wallaay wa tallaahi. Man léegi ma croisé la am. Sidit, problème sidit la am.
Jóg ci nag ligament croisé du caaxaan.
Man toog naa dëgg naa un mois boo xam te ne mënu maa entraîner, mënu maa def benn, mënu maa soo, mënu maa squat, mënu maa fes, mënu maa masi ginaar. Daw kese laa mën ak cardio. Combat bi une semaine laa ci contact.
Ok, moo tax poids bi bu bari am nañu gis poids bi, kon loolu moo ko.
Billaahi, in xam nga tax dama liggéey poids bi ba pare war a contact mu deñ. Contact bu rapide bu gaaw mu deñ. Léegi nag fi may war a contact ba comment ma blessé. Léegi ba blessé ne mënatuma contact. Léegi may xal di liggéey cardio, yaa may dégg, ak a yëkkati di liggéey ay luur, loolu moo leen sonal. Moo tax bi ba ñu ñëwee nangu ma jël benn risque. Mais lu man de xew ama dem du mënu ma daan ci bëre. Loolu moom leer na ma moom.
Parce que da nga ko dàq bëre wala da nga ko ëpp doole?
Li ñuy bëre laa dépassé.
Moom ni muy bëre.
Waaw, ñoom li ñuy bëree dama ko xam ba teg ko na le.
Ñoom ñan, waa Thiaroye wala waa écurie?
Maanaam waa Caaro yi seen li ñu doon bëre noonu.
Écurie Thiaroye Cap Vert.
Gërëm Caaro Cap Vert.
Moog Reug Reug.
Moo waaw, li ñuy bëree laa xeeb.
Kon da ngaa xeeb Reug bëre Reug Reug.
Dégg nga wax, li ñuy bëree laa xeeb.
Non, Thiaroye Cap Vert nga wax, da ngaa xeeb seen bëre.
Damaa xeeb seen bëre.
Reug Reug xeeb nga bëre.
Barke Yàlla, damaa xeeb seen bëre.
Non, waxatuma seen de.
Champion la Reug Reug, champion la, ndaraan la.
Waaye li mu bëre xam nga ko.
Maa moom bëriwuñu woon. Champion la, ndaraan la, nangul naa ko champion la. Mais li ñuy bëre dama kaa xeeb. Wax ci leer na. Wax ci leer na.
Waa ji kay, ah, wax nga ko de, waaye man daal leeragul sama.
Wóor na Serigne Touba, nangu ma ko ma dàq bëre.
Non, nañ des ci Reug Reug moom nga wax, da ngeen a nuroo sax yéen ñaar seen taxawaay. Nga ne xeeb nga li muy bëre.
Barke Yàlla, damaa xeeb li ñuy bëre. Li ñuy bëre dama kaa xeeb laa wax, ñoom li ñuy bëre dama kaa xeeb.
Écurie
Ñoom ñëpp caaro yi gépp li ñuy bëre dama kaa xeeb. Pour la nga gën a la nga bëgg a dégg, dama kaa xeeb de. Moo tax amee de bu naan moom amee de bu naan moom ma dàq bëre, xamuma.
Yow kan nga xeebul li muy bëre? Làmb ji am na ku la ci dàq bëre.
Barke Yàlla, nanguwuma ko kenn. Xam lu fi am? Ku ma am ndey ak ku amul ndey ak jàppale kii bàyyi kii ak ku Yàlla yëkkati moo fi am. Mais nanguma ko ma dàq bëre man. Waaw.
Da nga song daan jàpp tànk.
Man xamuma kon.
Waaye laa tontu rek.
Man moom laa gënoon a mane nag si àdduna.
Ku la song ci tànk?
Jàpp tànk laa gënoon a mane.
Ku la song ci tànk?
Tànk dama koy bëree. Amul lu ma du bëree ci làmb. Xam lu may def? Lu may isaan damay assuré. Moo tax yu bëree tam nangatu moo def. Mais làmb foo ma cox ma fay la. Barke Seydina Mohamed.
Mën nga war ndomb daan, mën nañ laa war ndomb nga daan.
Foo ma cox ma fay la ci làmb. Moo tax chaque jour dama naan li ma bëgg ci làmb amaguma ko, ndax amaguma adversaire bu pànk ëbbi ni pire mu dox wut si ma. Amaguma ko.
Maanaam jekkoo guñ la.
Waaw, maanaam ëbbi ni pire mu ni ñokket comme ni saaket di def.
Waaw.
Dox ërtal la une deux daw yooyu amaguma ko.
Mbaaru boobu combat bi boo ko bëree di nga kontaan.
Dama ko bëgg nag, dama bëgg loolu nag, amaguma ko nag.
Ban adversaire nga gis ni moom moo la mën a may lool?
Man adversaire pas xam adversaire li sa seen problème léegi mooy dañuy signature ba li ma la wax, dañuy signature ba sa géewoo ñu mel ni woon ñoom. Man yàgg naa koy wax.
Non, yow ñi nga gis ci làmb ji, kan nga ci gis jukkoom? Xam nga tudd nga Sa Thiès ak kan koo xamante ne jukkoom.
Naan man nii bëri dafa neex, moo tax dama koy supporter, dama koy bégee parce que damaa gëm heure bi ni pire nga raxasu rek ni ne leen dee. Loolu dama kaa bëgg ci làmb. Moo tax moo bala moo wax dëgg Yàlla dañuy daan ma daan jibile barke alxuraan, parce que luy bëri noonu dafa neex ci làmb. Man loolu laa xam, nan dee ñu dem mu jeex, supporter dem reere, mais raxasu jël soo taat sant sa ginnaaw saako ya di latéral rek, man xaw ma ko.
Du yuusa moom de baaxul.
Xaw ma ko ci làmb wax dëgg Yàlla.
Ngeen ñooy adversaire yi.
Adversaire bari na, da nga koy lim, gars yi yaakaar ne da nga leen a kii, man nekkuma ci yooyu.
Non, limal limal limal.
Bari naan man ñëw man fi toll nii Lamine, la ma la waxoon laa wax, pare ma pour bëreeg benn booy. Làmb su ma naree dem bëreeg benn booy, ma bàyyi ko fi dem tukki mudu mudu wuti xaalis, ndax xaalis xaalis la.
Yaa Serigne Ndiaye keroog wane nga sa bopp.
Serigne Ndiaye waxtuma sax, man ma wax dëgg ay sama billaay du ma waxat ci moom.
Non, mënoo ko bañ ndax pare nga.
Non, bañu ma ko de. Serigne Ndiaye maa ko rew ci làmb fuuf. Li ma def ci arène defu ko xaaj bi. Serigne Ndiaye bu ko nit ñi xamee mbapat la gën tax nit ñi xam ko. Yaa may déglu? Moussa bu toogee maa Serigne Ndiaye di day kon xamul sama parcours wala xam bañ moo fi moo ci am. Serigne Ndiaye bu na bëree moom bu mën a bëree tey moom tey maa koy may sens, maa koy jox loxo man. Yaa may dégg? Comme nag Moussa dafa dem Serigne Ndiaye maa doon romato, Serigne Ndiaye na dem liggéey pour dab ma.
Non, non, rawante nag amu fi, yéen ñaar combat la, adversaire de taille.
Loolu laa mën a wax, na dem liggéey pour dab ma, na def li ma def ci arène bi.
Bëri woo moom.
Bëréew ma ak moom.
Koy bëri.
Parce que Père Moussa tax li mu wax moo tax ma ne bëréew ma ak moom.
Kon Fass kan moo fi sa adversaire?
Fass, ah, Fass ah, Gris 2 day jàpp ngemb di bokkante rek teg la koll bi lu man bëree ma bëree yooyu.
Gris 2 kii da nga kii lu mu mën ci Gris 2? Mais kii lu mu mën ci Gris 2? Kii mën ta daan Gris 2.
Ah, dafa la doon.
Non, yow est-ce que non mënoo daan Gris 2? Xoolal kenn.
Mënoo xam taal bi, mënoo xam dara, mënoo maa dugal ci lenn détail ma dem. Man Fass isaan toll nii ku am xorom ku ma fa bëreel moo fa nekkul. La Rose moom fa neexoon te Rose fi mu toll nii daal di si ay blessure. Ah, Fass daal naa bàyyi noonu rek. Waaw.
Pikine.
Pikine moom jeexal naa leen wax dëgg yàlla. Pikine moom ko fay bëreel boo ñaa fa des Ama Baldé ak Eumeu Sène ñoo fa des.
Pikine des ñëpp soq.
Pikine ko fay bëre kan laa fay bëre.
Soq nga fa.
Soq man ah wax ma mbër. Di naa moo njabale amee dem contact. Moom day yeble. Yow yebal na ma ma daan du yebal boppam mu yebalaat. Na dem jëngu ji na góorgóorlu ji.
Soq nga naan waxuma mbër, soq du mbër.
Ma ni soq du mbër si man. Sama combat bi moo doon jàppale Ahmed Dem.
Am na ci droit loolu nag, am na ci droit.
Am na droit. Moom jour ba bu ñëwaale woon Issa ma daan.
Géejawaay.
Jour ba bu ñëwaale Issa ma daan Géejawaay moom wax dëgg yàlla. Fils de Balla moom da doon jàppale, da doon conseil Ahmed Dem ci làmb ji ba suñu benn jàpp ma koy conseil. Moom na may wax, na bàyyi wax ci bari te liggéey. Jam Teeri ay conseil yëpp yóbbute galgal daanu ko de. Lépp dégg naa ko, yóbbute galgal daanul Jam Teeri, na bàyyi wax ci te liggéey. Bari na wax trop waaw.
Jërëjëf Jam Teeri, kontaan naa ci yow. Xam naa ne moom saison bu tëjee ñu ñëw fii gën a yaatal rek incha allah. Dem ba ca géej ga.
Damay waaw.
Waaw, ñan ngay sant?
Damay profité waa di sant.
Waaw liiru, waaw liiru jaan, liiru jaan, yow yaa ngi wax fii de Balla te liiru pourtant ñaanal na la ñaan yu rëy.
Non, dama ne dama waa Géejawaay, man la Géejawaay amu ko fay bëreel. Fils de Balla laa fa te li tax ma wax ko xam naa wax naa la ko. Da doon jéem a conseil ama dem ci combat bi. Moom na conseil boppam laa la wax. Mais Géejawaay man fa laa débuté, équipe ma fa laa nekkoon, am naa fa 5 ans. Dégg nga, fa laa bokk bu ñu ma leen xam ba ñëpp dama leen xam. Mais Fils de Balla laa wax na liggéey te bàyyi wax ji.
Xanaa kon liiru fa la la xamee.
Liiru sama lépp la, sama grand la, sama lépp la. Te daf maa bëgg, daf maa faral. Waaw, daf maa faral de, daf maa bëgg, daf maa faral, daf maa bëgg moom ma bëgg ko.
Ñeen ngay sant ñu jàppoon ci ko.
Waaw, sant Serigne Touba rek bu baax a baax, di santaat képp ku jàppale Jam Teeri, maa lay béggee. Surtout nag sama gars yi xam dama nekk ak man. Combat bi da cee sonn de, barke Seydina Mohamed. Dama dem du ma yor dara lu ma lekk laa wax de, muy sama mafia bi du ma lu ma lekk ñoo lijjanti xaalis jox ma. Ma manqué ay vitamine ñoo lijjanti xaalis jox ma. Kon dama leen sant bu baax ci combat bi, bu baax a baax a baax. Di sant képp ku nekk Kayar nag, sonn nañ ci combat bi, am nañ ci ay coono, maa leen masawu coono ñëpp. Di sant waa diaspora bi bu baax nag, ku ci mel ni ay Mo Sall, ay ñoom Idda Seck, ay ñoom Bàcci Diop, yaa may dégg, ñoom Ndiassé Ama, ñoom Ibrahima Boxaaba, ñoom Matar Thiay, ñoom ñëpp, ñoom Braya Wade, Moudou Mbacke, Elimane Faye, dañoo ay ñoom Birahim Ñaa, ñoom Paul, dama sant, dama sonn ci combat bi, jàpp ci ñoom ñëpp. Maa ngi sant bu baax a baax. Di sant waa Mbour nag, fi may préparé, fi may taxaw di ma soutenir, ku si mel ni ay Jordan, ay Jordan bu baax. Maa ngi ko sant bu baax a baax. Di sant Jaata sama doom day, ñoom Ahmed, ñoom Ama Baldé, ñu taxaw ma soutenir ma. Maa ngi gërëm bu baax, di gërëm tamit Bombardier bu baax a baax, sunu mag la, sunu lépp la, di sant bu baax. Di bëggee sama mafia bi nekk Mbour, muy ñoom Mbas Ndoy ak waa buntu Mayga ba ak waa Café gi, maa ngi bëggee bu baax a baax, ak waa Mbaaro, parce que man su ma jógee entraînement fa laay toog, man fu jàmm ne fa laay daan di animé. Waaw, maa ngi bëggee bu baax a baax. Di bëggee tamit képp ko waa Jandeer production, waa Jandeer production bi, label bi yëpp maa ngi si di leen bëggee, parce que wax dëgg yàlla fekk Jam Teeri def année balance 300 xaw ma 200 nga ni kat day dugg ci làmb tëgg ko, loolu yombul. Kon maa ngi leen bëggee, di ñaan yàlla yokku ba yokku. Di bëggee sama monsieur le maire, combat bi da cee taxaw bu baax, jënd bi ba mu jeex, joxe 30 car, loolu yombul. Wax dëgg yàlla maa ngi koy sant bu baax, muy Gaas Ndoy. Di sant Mamadou Ba, di sant Issa Ndoy, Issa bu baax, jàpp nañ ci combat bi. Mamadou Ba jàpp nañ ci combat bi, jox na ma 300 000 te loolu yombul ci tudd Jandeer bi. Jàpp nañ ci combat bi bu baax, Issa jàpp nañ ci combat bi bu baax, maa ngi koy sant bu baax. Di bëgg nag ñi nga xam ne ma ñaaxal ci combat bi, ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Ngom bu Sëñ Saliou, sama goro, sama lépp, dafa jàpp ci combat bi, maa ngi koy ziar bu baax. Cheikh Ibrahima maa ngi ziar bu baax. Di ziar Jantal Mara, Jantal Mara moo koy xam ne boppam. Di ziar sëñ Fallou Mara bu jàmm gën, di ziar Cheikh bu baax, di ziar sëñ Mor Malika, kooku mooy jinne jinne yi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di leen wax yi ñu jàpp ci combat bi yëpp, maa ngi bëggee bu baax, di leen ziar ba di ziar Bamba la solution. Bamba la solution, kooku mooy sëñ Xaadim def gis. Sëñ Xaadim maa lay bëggee de.
Dinaa ko gis de.
Li nga waxoon lépp def nga ko.
Mais dama ko gëj a gis.
Sëñ Mor, li nga waxoon lépp def nga ko. Jantal Mara, li nga waxoon lépp def nga ko. Combat bi seen combat def ngeen ko, seen combat li ngeen waxoon def ngeen ko, làmb ji jeex na, am na ndam. Nan waajaat combat yi di ñëw, ndax xam naa day gën a métti, te xam naa lu mu gën a métti ngay gën a wane seen xam-xam. Waaw, di ziar ñëpp nag, di la ziar Lamine bu baax, Di ziar ñi nga àndal ñëpp, di jaajëfalaat sama gaay yu baax a baax.
Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, booy kayret ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, booy kayret ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, xaali mbay dogoog xaali mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye xaali mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.